Yaa ngi wax ne par exemple c'est normal. Xam nga keroog Cheikh Tidiane Dièye dafa jógee Afrique du Sud rek wàcc dem Parcelle. C'est-à-dire Maodo kilifa noonu koy taxawee. C'est-à-dire pour man y a rien d'extraordinaire lu dul li war a def la def.
Absolument. Déedéet, déedéet. Non, bu ko defuloon, bu ko defuloon, bu ko defuloon lay jaaxal nit ñi.
Sauf que cette fois-ci tamit li ñu mën a wax moom mooy ñu ngi nuyu tam ñoom Barke Diop Sarr, ñu ngi commencé di suivre ci live bi. Li c'est-à-dire li ñu constaté ren te moom mooy temps de latence moo yéex, mais ndox mi au moins dem na, yàggul ci. Parce que ce soit ay Parcelles pour Dakar.
Non, dem na, dem na, après dem na quoi.
Pour Dakar ndox mi bi mu tawee quelque temps après évacué ko nañ ba am na fanaan ci yenn kër. Loolu tam c'est un pas même su fekkee sax lu ñu war a def Maodo tamit.
Xam nga Mbow daanaka tënk na wax ji yëpp. Gis nga, maa ngi fàttali ko Abdoul Mbaye bi mu nekkee premier ministre.
Waaw.
Activité pré hivernale yi ñu doon def, nga xam ni booba tawagul woon, ñu dem ci kii benn journal de la place. Mu def benn titre boo xam ne bii titre bi boo ko jàngatee ba ci biir dafa ne le premier ministre rend visite les futurs sinistrés. Te tawagul de, tawagul. C'est-à-dire que wóorul ko ne maanaam day dem rek waaye du saafara du am. Mu ne mi ngi leen di rendre visite les futurs sinistrés. Donc kon day dellu ci lim ba wax ne mbir mi yàgg na fi. Mais gis nga inondation yi am ci Ndakaaru ak ni ñu dëkkee.
Waaw.
Canal bi nekk fii ci Gueule Tapée daf daan yóbbum ndox.
Waaw.
Muy dem ci géej gi. Gis nga boo gisee ni ñu ko tabaxee sax xam ni loolu la. Wax naa ko léegi ci réunion bi, Dakar Plateau pourquoi du taa? Parce que tubaab yi mu fi nekkee dafa nekk benn cuvette boo xam ne bii liggéey nañ ko xeetu liggéey boo xam ndox bu ñëwee jàll. Beneen bi nag urbanisation sauvage bi nga xam ne moo dal Ndakaaru. Am na ko ma wax ci màggal gi ne ma ci jamono sëñ Modou Moustapha Touba li mu daan taw ca nawet yooya moo ëpp fuuf, te booba daawuñu taa. Mais booba Touba ak ndànd la, maanaam gannaaw jumaa ji dëkk yi bëriwul. Mais nit ñi ñoo ñëw dëkk ci yoonu ndox yi, dukk fa fi ndox mi war a jaar fa wala ngaan dem ñépp léegi Touba gannaaw Ndakaar.
Mooy li kii wax léegi, zone de captage des eaux fa lañ dëkk léegi.
Waaw, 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 jeex na. Ndakaaru gii nag li ko dal moo dal Touba, moo dal feneen, parce que fi ndox yi war a jaar boo ñëwoon fa këpp fa sa néeg ndox ma taa du mën a jàddati mu dem fii, te Touba dafa nekk dëkk bu wow. Ndakaaru gii daanaka du amul sol suufu joor su fi am. Yooyu mooy indi problème bi. Loolu nag nguur gi ak kilifa yi ñoo ci war a jóg. Seet nu ñuy lijjantiyaate yenn xunt yi ak yenn mbedd yi nga xam ndox mën na faa jaar.
Mais nu ñu ko yëkkati waatee moo duñ ko soit nga yëkkati leen, par exemple Médina Gounass dañ leen yëkkati, c'est-à-dire si yëkkati rek mooy solution bi, ndox mi jàll.
Waaw, mais xam
Soit nga bàyyi leen fa, ils vivent les mêmes problèmes.
nga par exemple Dakar ñoom xëy na mën nañoo def loolu yëkkati nangam nangam. Mais fu mel ne Touba par exemple tey xalifa bi rek moo mën a wax ne ñee dëkk na la ci catal dëkk ba nga xam nangam te ndox mi di kii foofu. Nañ seet nu ñu def ak ñoom. Wëlbati leen yóbbu leen ci geneen wet. Ndax am na ci foo xam ne ñoom seeni kër dafa bari te foofu yépp boo gisee ndox mi mëdd ko. Foofa la ndox mi nekkoon démb ak barki démb, ñoom ñi ñëw dëkk fa. Xam nga loolu tam day naqaree di jënti. Kilifa gi rek a ci man dara wax ne def leen li ñu def loola.
Waaw, même
Muy ndigal. Nguur gi nag mën nañoo dem waxtaan ak ñoom comme Dakar également. Fekk ay am na ñun fi yëkkati woon ay côté Kër Massar yi, mais ba léegi ndox maa nga fa ne gadd gaddaaral. Man daal pour man inondation dafa nekk loo xam ne phénomène naturel la d'abord, de prime abord.
waaw, mais am na solution.
Deux, non man Japon boo fa demee par exemple ndox mi day taw léegi fa taf taf mu dem.
Voilà, voilà, am na solution.
Wax nga ko léegi ndox mi dafa kii taf taf mu dem. Mais à condition que ñu def ay sacrifice, jël ay kër yu bëree bëri ne fii bu fi kenn dëkkati, mbedd mi nañ koy bàyyi ndox. Te loolu est-ce que ba ban coût lay jaral gaa yi tamit avec les 700 milliards aussi.
Ban ko ñu ngi nuyu ñoom gars yi, ñu ngi nuyu gars yi, mais gis nañ ne su fekkee Dakar taw bi ndox mi dem na, en région c'est pas la même chose. Par exemple gis nañ Touba bassin de rétention ñoom ñoo cédé, Kaolack le problème est récurrent, am na ay sanc Modou Koura ak Koungheul. Donc globalement sur le plan national le problème demeure, même su fekkee sax y a eu des efforts qui ont été faits.
Waaw, dëgg la, xam nga dëkk yeneen ni sax ñoo tane Ndakaaru, parce que xëy na niveau d'urbanisation bi du benn. Waaye itam dañu koy fàttali ni lépp lu ñuy lancé comme programme du Dakar kese. Yeneen voilà, y a d'autres régions qui sont impactées par ces programmes là.
Waaw, maanaam Dakar du Sénégal.
Donc ma jàpp ni nag li nga xam ne moo soxal région yi, jàpp naa ni foofu war nañu mën a créer très tôt conditions yi tax effectivement ndox bi di war a gën a di gën a mën a dem. Parce que tamit xëy na yeggaguñu ci benn niveau d'urbanisation boo xam ne xëy na war nañu mën a xàll loo xam ne dina mën a tax effectivement ndox bi bu ñëwee du toog. Waaye ñun suñu wàllu bopp, des fois on se pose la question de savoir ingénieur biy liggéey wala ingénieur yi liggéey ñi def conception projet yooyu, est-ce que effectivement ñoom dañuy jël en compte li nga xam ne mooy l'impact structurel bi ñuy xaar, maanaam sur 20 ans, sur 15 ans, lu ñu war a tabax ouvrage bi naka la ko war a mën a réceptionner. Jotoon l'exemple du BRT. Tey jii nii BRT bu tawee taw yenn taw yi BRT bi du day gaare day ndax lan lu tax? Parce que yoonam day lóor.
Barka nee na pourquoi lotissement sans canalisation d'eau partout au Sénégal?
Waaw, mais xam nga foofu, xam nga foofu lotissement tey jii nii ba jiitu ba ñu terrassé def étude topographique yi, yaa ngi dégg, dañuy laata ñu doon jaay terrain dañ doon def le tracé des lignes, installer assainissement Courant bi ñu installé ko, yoonu ndox bu ñuy naan ñu installé ko, defar lépp ba mu yoon ba nga xam ne après ñu teg borne yi.
Merci Barka Diop Sarr. Waaw.
Léegi ku ñëw rek moom xam na terrain fu mu nekk, dafay ñëw rek tabax. Alors que maintenant dañuy terrasser rek, niveler, sëq, yaa ngi dégg, après ñu nga ñëw ñu jaay ko dans en toute anarchie. Ku ñëw rek 300 mètres carrés, 600 mètres carrés, du amul tali, amul bornage, amul tracé des routes, amul trottoir, amul dara. Léegi nag buñ ko defee noonu, Hadj Malick, effectivement da ngay gis ni problème suba day am. Tey jii ne boo jëlee fii nga nekk nii, la zone des Sicap. La zone des Sicap, c'est dans les années 60 lañ ko tabax. 60 ba année 80 pour Sacré-Cœur 1 et 2. Au-delà de 80 ba 90 pour Sacré-Cœur 3. Mais tey jii nii xoolal cité yi, tey jii nii réseau bi nu mu yàggee, lu mu yàgg yàgg yàgg, tabax nañ ko tabaxin goo xam ne cité yu bees yi yaa di ëppale ñu dara. Tey fu lu mu taw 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 ak lu mu metti metti, ñu ngi ñaan Yàlla day dem, parce que nuñ ko niveler déjà, da ngay gis ni loolu liggéey bu sérieux la. Léegi nag boo demee yenn zone yu bees yi, tey bu demal fii nga xam ne moo di Sicap Foire, ah, Sicap Foire bii am na ay ruqu-ruqaan yoo xam ne ay kër boo jàddee si biir kër da ngay day ak immeuble boo xam ne boo ko xaymaa jar na 5 milliards, alors que pousse pousse xaju fa. Tey jii maara day musiba dara dara bu fa amoon, amul fu pompier war a mën a jaar wala ambulance pour intervention boo xam ne intervention bu rapide. Moo tax it voilà, mooy urbanisation sauvage. Moo tax tey jii nii nga gis dëkk yu bëri, dëkk dëkkaan yu bëri dañ koy tabax sans assainissement. Au Maris am na zone yoo xam ne ba tey auto pompe yi ñooy ñëw. Aux Almadies yenn zones yi am na ba tey auto pompe yi ñooy ñëw. Donc jàpp naa ni foofu nag le problème bi nekk. Il faut quand même que suñuy tabax yu yees yu bees ñu respecter normes yi, Defar lépp lu ñu si war a defar laata nit
Bu baax a baax.
Waaw, léegi tabax yu màgget yi nag yi nga xam ne nag am na pare nag, parce que keroog président il a parlé de restructuration ci yenn zones yi.
Mais xam nga yéen, président Macky Sall bu muy wut deuxième mandat, lancé wu fi programme 353 xaw ma 355. Premier axe bi lan la woon? Lutte contre la bidonvillisation. Bidonvillisation ba pare lépp li nga xam moo di bidonville au niveau de Dakar, ñu fexe nuñ ko dingee pour tabax ko tabax yu moderne. Loolu moo yóbbu woon ñu lancé le programme Cité Baraka. Cité Baraka boobu ba ñu avec le programme marocain ñu jël barak yu bari defar ko ba mu nekk ay étages, nit ñi mën a dëkk. Donc exemple boobu la ñu waroon perpétuer dans d'autres zones. Mais malheureusement fii dañuy lancer dara rek, après temb tembal ko mu jeex. Tey boo demee Xar Yàlla, Xar Yàlla, c'est un titre foncier global. Yaa ngi dégg? Titre foncier global la. Boo demee Ouest Foire xawma, tey jii nii pour nga gis koo xam ne ci na nii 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 ba tey nii un titre foncier bu mool boppam, problème la. Comp donc Donc yooyu yëpp nag la ñu war a régler pour véritablement ñu mën a am ay cités yoo xam ne dafay respecter, dafay répondre aux normes.
très difficile.
Xoolal BRT bi. Gis nga fi daan taa ba tey laata ñu koy tabax, ba tey bu tawee day taax. Alors que war nañu def étude yu war ba nga xam ne Maodo lu mu taw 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 foofu ndox doon taaju laata ñuy defaat BRT, yaa ngi dégg, ndox dootu fa taaju.